Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa al Xalifa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko, ànd ko ak njabootu Serigne Touba gi ak mboolem kilifa diine yi ak jullit yi. Di nuyu bokki dëkk bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci bis bii. Ñaan Yàlla sunu boroom li tax nu daje fi mu nangu ko te gërëm ko. Noo ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yépp ak bokk yi nga xam ne ñoom lañu bokkal jataay bi ak ñiy dégg sunu kàddu fu ñu mën a nekk. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara ci jataay bu am solo bi nga xam ne jataayu leer la, jataayu ngëneel la, ndax jataayu dëkkër la. Te jataayu dëkkër mooy jataayu texe, jataay boo xam ne jataayu ngëneel la, njëggalu Yàlla ci jataay bi, ndax jataayu xasiida la. Te xasiida bokk na ci lim làmboo mooy addikr. Kon day mel ni te jataayu zikr, yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo waxoon ne bu ñu koy amal, malaayika yi dañuy wàcc ci jataay boobu di sàkkulu ak njëggal ca way teew ya. Jataayu cant la it, ndax xasaayid yi làmboo na loolu ba tey. Te cant dana waral ak ndolleen, te safaanu cant la muy jur mooy mbugalum sunu boroom. Jataayu tuub tam làmboo ko moom it, ak jataayu jaamu Yàlla, ndax xasiida ci yi niy jaamoo Yàlla ci la bokk. Waaye jataay la boo xam ne daal mooy jataayu kon lu baax. Nu bëgg cee laaya birante aslëf ngir xataayu jamono ak yitte yu bari, waaye ñu joxe woon sunu kàddu ngir ànd ak yéen ci jataay bii, di sant Yàlla mi nga xam ne moo nu may tey jii tawféex ba ñu ñëw ci jataay bii ànd ko ak yéen. Jataayub sëriñ bi la, ndax sëriñ bi moo taalif xasaayid yi, moo nekkoon ab toolam, nekk ab liggéeyam bi nga xam ne ci la doon liggéeyal gën gi mbindéef Mustafa sallallahu alayhi wa sallama. Ca la tonewu it, ci la làmboo it ndimbalul Yàlla ak suturaam ak Kaaraangeem ci ñoñam akum réewam, loolu lépp mi ngi ko amee ci biir liggéey bi mu doon liggéey. Loolu nag nangug liggéey boobu Yàlla daf ko jagleel Serigne Touba mi nga xam ne moo tax nuy daje, te lii nuy def xel mu rëy mayewu ko, ami pexe mayewu ko, waaye ndeke li koy maye mooy ndimbal li nu Yàlla defal, mooy bokk gin bokk jamono ak Serigne Touba. Ndeke daw gi way boroom xol yu leer yi daw jëm ci sëriñ bi, leeraayu boobuy leeral seen xol mu ngi bàyyikoo ci bokk gin bokk ak Serigne Touba jamono. Te loolu sëñ bee ko wax, li xutta bil maahil bashiri nadir wa bi yuniiri kalkal muasira. Defe naa loolu leer ci man la Yàlla leerale xolub ku ma jamonoon teel. Kon yii ñuy def du pëstéef, du njàmbaar, waaye branchement sëñ bi la. Xam ngeen ne doxin wii xew, ñanu gënoon a naw ca gaañe sax am na ci amuñu woon yitte jooju. Kon nag boo yemee ci loolu rek day am lum jàngal. Li xutta bil maaxil bashir nadir wa bi yuniiri kalkal muasira, ci man la Yàlla leerale xolub ki ma jamono teel. Kon moo waral farlu gi am ak oraas lu baax li ci ndaw ñoo xam ne fi ñu toll mënoon nañoo am jeneen yitte, te tey jii am na ñu lu daan naw ci dox jëm ci Yàlla ci yitte ju kawe. Te fi ndaw yi jamono yi toll ñenn ñi daw jëm ci sàkku baax ak bëgg leer ak jëm ci Yàlla, kon looloo koy waral. Loolu it dafa am benn support bu koy téye, moom la ñuy tudde almahabba, te moo di cofeel. Te cofeel googu waxtu wu ne li tax muy gën a dëgër mooy sëñ bi ci boppam moo ne yaakaari ki ma sopp lu dëggu la, maanaam li mu yaakaar lu dëggu lay doon. Kon loolu defe naa mat na bàyyi xel. Rajaau man ahabbani muhaqqaq inda alladi li amali yuhaqqaq. Loolu dafay confirmation boo xam ne la muy tegtale mooy bi ko cofeel lalee ba nit ñi daw jëm ci bëgg ko it lañ sopp wala ñu di ko yaakaar ba tax ñu di daw jëm ci moom, ku dem fekk fa lu kawe sa jort. Xasiida nag day benn bànqaas bu am doole ci sëriñ bi. Sëñ bi majaalil xidmaam dafa bari, dam doon jaamoo Yàlla, nam doon yare nit ñi, nam doon defe ay tawaalif ak yu baree bari yoo xam ne ba ci tukkeem bi lépp loo ca tànn di ko tudd daf cay beru. Waaye bu dee ci wàllu bind nag jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne boo nee bu nee tawaalif yi wala mu ne xasaayid yi wala mu ne kitaabati, lu mu ca wax rek la muy junju mooy jëme ci li nga xam ne moom la doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag composé wu ci lépp, ndax xasida jaamu Yàlla la. Bu Sëñ Tuubaa waxee ne kitaabati saarat ladallaahi al ahad mithlu ibadaati wa dabba man jahad, kon day wax ne xasida dafa mujj ne fa Yàlla ni ak jaamu. Kon jaamu Yàlla la, ndax yi xasida composé yépp ndigal suñ borom la, muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak julli ci moom ak Tudd Yàlla ak di ko kañ ak di jéggulu ak a ñaan ak a sant, lu ci nekk boo ko xoolee ci Alxuraan fekk ko ca, te loolu moo composé xasida. Bokkul ak nag, maanaam daf loolu mooy tegtal yi ko téye, waaye bokkul nag ak maanaa yi taxawaayu liggéey boobu ak ni mu ko liggéeyee ak fi mu ci jaar ak fi mu ci egg. Suñ boroom moo jëkk a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tagg na ko ci ne ko yow de nekk na ci yow dëgg-dëgg yaa jagoo mboolem jikko yu rafet yi. Moo tax ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom ci jikko la ko tagg. Wa innaka la ala xuluqin azim. Suñu boroom kañ na ko ci melo yu ne, julli ci moom it, digle ñu julli ci moom. Kon la muy tegtale ba tey mooy delluwaay ba na mu wére. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Defe na loolu it bu dee Alquran da nga ko fekk ci biir xasaayid yi, te moo di julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam. Mooy tuub xaside it, defe naa da nga fekk ay xasaayid yu bari yoo xam ne xaside yi jéggulu lay doon. Defe naa boo ci jàngee at-tawbatu nasuux da nga ca mën a dégg, wala tuxfatul awwaa fi taxmiis astaxfirullah, da nga fa fekk ay istixfaar ak fatul xafaar ak yeneen i xasaayid. Waaye nag cant ashukru, da nga fekk xaside yoo xam ne xaside cant la. Am na xaside goo xam ne sëñ bi daf koo tënke afala tashkuruni, mu teg ca naam. Loola xaside cant la goo xam ne moom it da cay wax ne sax sant naa Yàlla ba Yàlla sant ma, sama texe bind nañ ko ci asamaan te kenn duutu ko far. Kasaalika xaside torox lu jëm ci Yàlla, ku xool xaside yi danga ca fekk yoo xam ne turu Yàlla yi la sëñ bi jël ak yoo xam ne da ciy def tawasul di ñaan ci gaay yu baax yi. Te defe naa loolu lépp ay cëslaay la yu xasida làmboo. Moo tax xasida yooyu nag dafa séddalikoo ay xaaj yi jëm ci tagg ko, yi jëm ci julli ci moom, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne li ma la waxoon na la dafa am support buy téye li ngay def lépp, te moo di ak cofeel. Te lum tagg yonent bi wala lum julli ci moom wala lum ko liggéeyal, lay cosaanu loola lépp mooy sopp ko. Ndax daxaani ila matxi nabi xubbu daatihi, daxaani li iqdaami nabi xubbu daatihi. Bu ma ko dee tagg, bëgg ko moo tax ma di ko tagg. Bu ma dee julli ci moom it wala may di ko liggéeyal, sopp yonent bi salaahu salaam moo tax ma di ko def. Yonent boobu nga xam ne ci worma ji ko sëñ bi jox ci tagg bi mu ko bëggee tagg, dafa wone ne ku jafee tagg la. Xam nga da nga dégg ñu ne diw dafa ndar kepp yonent bi min al bidaaya ila nihaaya. Worma ji sëñ Tuubaa jox yonent bi moo tax mu ne lakin wana dahr An amdaa'i shu'ara, waykat yi lottu na ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nan lañ ci lotte? Wan yal asaabi an massin li jarmi sama. Sëñ Tuubaa nee na taxaw fi suuf di laal sa baaraam ci asamaan ni mu jafee, noonu la tagg yonent bi jafe. Mu ne lu tax? Mu ne kat moom nag wax dëgg Yàlla, boo jógee ba bëgg koo taggit, ku la gën a kawe kaddu tagg na ko te mooy Yàlla. Kon mënee sut a jot yonent bi ci tagg. Moo tax ba muy wax ca Ra'iya dafay leeral lu mel noonu, wax ne Kaabun wa Xazaanu wal Buusayri xad barau wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa salaam. Te Kaab Ibnu Zuhayr borom baanat ku mënoon a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasan Ibnu Saabit, dégg nga sax ñu naan ruuxul quds yu ayiduhu, dafa pankoon ba noppi am fasaxa. Lu yéefar yi sànni yonent bi rek, mu jël lu gën a diis loolu sànniwaat leen ko, nga xam ne mooy tontul yonent bi. Mujj jëmmi Jibriilu moo koy tëbb force, muy gën a jàmmarloo. Xasan moomu ku mënoon a tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak Muhammadul Busayri mi nga xam ne moom du saxaabi yi, ndax 1211 la feeñ, waaye ay taggam taggi leer la, taggi ngëneel la. Waaye la Sëñ Tuubaa wax rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam de fa laysa yudraku bil akwaabi tayyaaru. Bu ñu la joxoon kopp dana demal nga ci géej, defe naa mën nga fa yàgg, waaye ngir nga jeexal ko dana jafe. Noonu la mel ci borom kopp bi, li muy tàng ci géej gi noonu mu mel ne la mel ci boo bëggee indi yonent bi ci di ko tagg. Sëñ Tuubaa na man nag tëgguma ko ngir jéem a làmboo wala daj lim làmboo lépp, waaye dama koy tagg nag ngir di ko tudd ak di nettali jaar-jaaram. Def ci yitte ju toll ni nag li muy xat-xat, ndax ak xatam mooy ba mu feeñee jamono moom sëriñ bi ba biñ koy noppee gis ci zahir, amul ci benn temps bu mësal libre ci boppam. Jamonoom jépp daf ko jox sunu borom, jamonoom jépp daf ko jox yonent bi alayhi salaatu salaam ci diggante al ibadatu wal xidma. Ba mu dooree ci fanweeri atam yu jëkk, daf daan yare di jàngale, di yare di jàngale, di taalif ay téere, ñu di ko jàngale ci biir daaray Sëriñ Mor Anta Sali. Ba mu jéggee étape boobu it, dafa daal di taxawaat ci def ay am daax, muy xaside yi ñuy jàng. Nga xam ngeen ne li tàmbalee, mën nga ne li tàmbalee Mbakke Kajoor, Mbakke Bawal, Daaru Salaam ba Tuuba, mag ñi sikar lañ daan def, sikar lañ daan def. Booba taalifagun xaside yii ba mañ di ko jàng, waaye ay saalikuun lañ. Te sëñ bi moo leen wax, moo wax ne xayru taami li muridi saaliki dawaamu dikr zil jalali malik. Moo tax kuréel lañ daan def di sikar. Bu jëmee ci jàkka ji ñuy gunge ko, ànd ak moom julli, bu dëppeenu àndaat ak moom gunge ko, bu ñëwee ci mbaarom ngeeram moomu tàbbi ci benn, mu jox leen ndigalul mën ngeen a dem yewiku, baa mu bàyyi leen ñuy wéyal ba waxtu ko soob. Waaye daanaka xasida am ndaax yi man nga ne Tuubaa la ko tàmbalee daa nekk. Waaye li ëppoon ci lim daan taalif jëkk muy ñëw Tuubaa, wala atum jay sës wala ay sës sax di 1311, lu jiitu loolu day li muy taalif day jëm ci fiq wala tasawuf wala tawxiid. Loolu moo ëppoon ci lim doon taalif. Waaye bi mu nekkee Tuubaa nag, Te booba daf daan jëfandikoo sax yeneen awraat, tegtaloo ci yeneen mashayix yi, aima yi nga xam ne ñoo ŋànk madahib yi, imaamu Maliki, Shafii, Hanafi ak Ahmad, mu tegtaloo ci ñoom, Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, Cheikh Ahmad Tidiane al Sharif al Chadali. Waaye bi mu ñëwee Touba nag ba wax ne awwalu mabtadda bihi al qadim taalluqu liman lahu taqdim wa azhara al xidmata ama jaysashin wa qalbu admaraha fi asasin. Li ma jëkk a def mooy ataalluq, aju ci borom bi, jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, feeñal nag xidma muy liggéey bi, te fekk nëbboon naa ko ci sama xol ci asas, te mooy 1301 di 1882. Daal di wax na nag munsalixan fii jaysashin min gayri rabbil wara xadimi usnil xayr. Ci jaysas laa rikkiku ci lu dul Yàlla, munsalixan fii jaysashin min gayri rabbil wara. Léegi nag kon ibaada baa ngay gën a wëy, waaye nag muy liggéeyal nag udnul xayr, te moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di jël nag ay taggam ak i julleem jëmee ko ca moom. Bu dee ci tagg, lahum tidaaxi baada najaaxi inda sabaaxi wa fi lmasaai salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maa tisaai. Moom moo yeyoo samay tagg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci samay suba ak samay ngoon. Juróom benn weer yii bu teroo di muharram aw tam xarit, xaside yi ma ci tagg juróom benn weer yooyu yépp tagg yonent bi lay doon. Yeneen juróom benn weer yi ca topp yépp, xaside yooyu yépp julli lay doon ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye maatisha yi mooy boole kook nag di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax it da nga bàyyi xel ci ne ba muy leeral ca Xattaaba wax na ne amul jenn yitte wala genn bëgg lu mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, roy goo xam ne ci xolam lay nekk ak ci jëmmam. Kon bu weeru tamxarit teroo, moom mu tàmbali madaxtu xayral xalq min al muharrami ila intisaafi al aami za takarrumi. Tagg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru rajab ba ca xaaju at ma, ila intisaafi al aam. Bu demee ca weeru rajab ba nag mu ne lahu salaati wa salaami min rajab li xatmi sil xijjati ni'mal muntajab. Kon gis nga julli ak tagg ni mu feeñee ci biir ay mbindam. Mu nekk nag liggéey bi nga xam ne daf ci jël engagement wax ne amdaxuhu bi nadri wa nidaami maa dumtu qaadiran ala alkalaami. Damay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko way ak di ko wesar. Maa dumtu qaadiran ala alkalaami, feek maa ngi mën a wax. Luy sabab bi? Li xubbihi li annahu awla biya min nafsi allati hiya biya, ngir bëgg ko nag, bëgg ko ndax mooy ki gën a yey ci sama bakkan, ndax man sama bakkan sama mbugal rek la. Defe naa annabi yu awla, yonent bi mooy ki gën a yey ci jullit ñi ci seeni bakkan ak seen dem. Tagg yooyu nag moo tax buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xaside it làmboo tudd Yàlla, ndax moo ne kitaabati sikrun wa shukrun wa sadaat allahu arshada xilaami wal midaad. Tudd Yàlla la. Defe naa xaside yu ñu tënk asmaul xusna, xaside yoo xam ne yu ci nekk sëñ bi di ci tudd boroomam. Moo tax xaside làmboo mbóoti laa ilaha illallah.
Ila tawalifi yaquud Allah asraara laa ilaha illallah ak ila tawalifi yaquudullah irshada laa ilaha illallah, lu ci nekk ak tabshira laa ilaha illallah. Kon xasida yooyu mu tënk mbootum laa ilaha illallah mi ngi ci, waaye ci biir tagg googu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy liggéey, mooy ab liggéeyam. Ab liggéeyam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da caa bokk, mooy tagg yooyu mu koy tagg ak julli gi muy julli ci moom. Dimension bi mu làmboo nag mooy moom jëmmi xalimaam yi muy binde ak jëmmi daa ji muy binde ak ni muy binde ak fa muy binde. Loolu lu ci nekk ay mbir la yu wuute. Lu tax mu wuute? Gis nga ba ci boo toppee béréb yim jaar bi mu jëmee ci tukki bi, fu ci nekk dalay wax ne tagg naa fa yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tagg naa ko ca Galwa, tagg naa ko fa Baafali, tagg naa ko, tagg naa ko, tagg naa ko, tagg naa ko. Te béréb bu ci nekk li gën a yéeme mooy am na ci xasida yoo xam ne bi mu koy tagg circonstance yi mu nekk xat gi mu xat ci sëriñ bi, lu mel ni xasida ak asiiru, nga xam ne asiiru luzumu maa laa yelzam bi ko sëñ bi taggee mënoon naa bañ a am googu jot, ndax asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaaka asiiru. Maa ngi dox mooy gu njëkk gi. Kon maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi, waxtu wa may dox noonu yi jàppe ma prisonnier. Temps bi muy jël ci ne ci attaque bu mel noonu ba noppi am na conscience tranquille bu toll ni mën a war lool ci boppam yooyu tagg. La ko ko may nag mooy lam ne Yàlla laa jublu, tuub jëm ci moom, waaye walis may jublu ca ñee. Ak yitte ji muy jox buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak teewlu gi muy teewlu. Bari na xasida yoo xam ne sax tajribul qalam lay tudd, wala tajribul qalam wal midaad, mooy essin xalima wala daa essin rek. Te xasida yooyu jommal na ñi dàq way. Boo gisee sëñ Tuba, defe naa jàngkat yi xam nañ lan lañ war a composé ba mu tudd xasida, te sëñ bi day jël juróomi bayit wala naa nga tudd xasida. Xoolal lu mel ni saana ilaahi bil munajaati wa abadan aghna yaddi an aati dalla alayya al ulama wal awliya man la yazaalu quwwati wa xawliya xasidati faaxat xasaid al kiram wali taqul abadan xayral maram. Xam nga bu fekkee ne mbindin wi la rek, waaye lu xasida gi làmboonam nu mel. Xisnul azim, xisnul xasin min makaidil aada. Nga xam ne tey boo doon bëgg muslaay cib noon, xasida saana ilaahi ci gën a gaaw. Waaye ndeke amaat na jeneen tiyaaba, mooy ku mës a jihaad ci lislaam ba ki mujj jihaad, yool bu mu am ci jihaad, boo jàngee xasida googu am yool boobu. Defe naa ko jàng tarjumaani saana ilaahi da nga ci fekk loolu. Xam nga loolu bu doon lu ñuy nettali rek te sëñ bi bind ko pour nit comprendre loolu ba mën koo dégg, dana nekk lu jafe. Te xool ni mu gàtte, wenn bayit daana ko wax rek nii xasida yi def di yëngal nit ñi. Wenn bayit xoola bi mu bindee xayru jamil aalamina ahmadu qaddamahu ala al baraya samad. Bayit woowu jaral na yonent bi yónnee ngir di ko sargali ci njëreem. Daa defe naa boo jàngee al minaxul miski fii xawaarixil bakki bu Cheikh am Mouhamadou Alamin Diop a dégg nii fekk ca loola. Kon day wane jëmmi réyug mbindam. Lu tax nag fa mbindam di jóge. Kii dafa dégg naxwu, kii dégg arut, Kii am balaaxa mën a composé tagg, waaye li tax ñu wuute mooy moom fa muy jëlee naxwu arudam la kenn mënta am. Yow oustaz sàngama la jàngal arud, oustaz sàngama la jàngal balaaxa, moom nag danaan la yulhimuni mursilu zul xay sawmi fi nahwi wal urudi bil luzumi. Yàlla ma yónni woon rasulullahi, kooku moo may jàngal naxwu ak arud. Te Sëñ Tuubaa moom nee na yàlla sama oustaz, mooy sama professeur, sama loolu moo ko wax. Yaquudu ulum al ghayb rabbi muallimi ila kalkali faylan yuri lafza wal maana. Xam-xami xëy bu yi nëbbu moo tax bu may dégg ñu jéem a bëgg a taloore Sëñ Tuuba pour nit comprendre, looy comprendre, Yàlla dafa yemale téléphone yi sax tolloowul, ñii 1 giga lañ am, ñii am 38 giga, 120 nangam giga. Boo comprendre wul mais nooy def? Dama lay bàyyi sa ñàkk comprendre rek, mais du ma jéem a wàcce li sëñ bi wax. Yaa amul sens wu am giga bu ko mën a capter, sa affaire la. Ah mais yow boo bëggoon a jël waxtaan wi léegi am 1 giga, da ngay supprimer yi nga amoon. Mais am na ko mën naa jël jataay bi, jël beneen jataay te mémoire am du fees. Comme tubaab bi mën a créer loolu, sàkkaama Yàlla. Mais yaquudu ulumul xëyb, xam-xami xëy bu yi nëbbu Yàlla dana ko wommat. Rabbi sama borom, muallimi moom mi sama maître, ila kalkali faydan yuri lafza wal maana. Kon nag comme Yàllaa koy jàngal nag, moo tax mu ne yursilu yulhimu nii, yulhimu nii dana ma yekki wala ilham, yulhimu nii mursilu zil xaysuumi fi naxwi wal urud bil lazumi. Kon moo lay gën a dégg naxwu ak nangam. Ba ca topp, fan la mbindam di toxoo? Kitaabati min rawxi rabbi tanqul laa yamtiri fiha nabilun yanqil. Sama mbind ma ngay toxoo ca lawxul mahfuus. Sa mbootum xalimaay booti lawxul mahfuus, boroom kun di la gàgganti Mbakke yaa fees. Cheikh Moussa Ka radiyallahu taala anhu wax. Dimension boobu mbind mi am nag bay toxoo ci lawxul mahfuus, boroom kun di la gàgganti Mbakke yaa fees. Moo tax mu ne sama bind ma ngay toxoo foofa. Mbind moom mu jóg di bind nag, bu ko nee sëpp xalimaam tàmbali bind, yonent bi muy bind jëme ci moom mooy bég. Te mbindum Sëriñ Tuubaa day bégloo yonent bi. Ida katabtu ibtasama shujaa, ida katabtu ibtasama aljamilu. Lu ci nekk daf koy wax. Moom bu ma dee bind, yonent bi day muuñ. Bu ma dee jàng nag baa may bind, saytaane day daw. Mu jël xasida yooyu nag, bu ci nekk am place bu mu taxawee. Mu ne buy tagg nag, xam nga ca muqaddamatul amdaax fi mazayal miftaax, muqaddamatul amdaax fi mazayal miftaax. Xoola yubashiruka al baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati sana. Yubashiruka, dana la bégloo yow Rasulullah. Ku lay bégloo? Al baaqi, Yàlla mi aji des. Ci lan la lay bégale? Bi xatti, sama mbind. Doon ko ne sori naa Madinatul Munawwara it, sama mbind da lay bég, day bégloo Yàlla, da ciy bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xoolal bég gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bég, waaye Yàlla di ci reetaanloo yonent bi. Addaxaka rabbi Rasulullah bi xatti muxzi indallah. Waaye Iblis mi nga xam ne mooy noon bi gën a bon, bu ñuy jàng sama xasiide yi day daw. Iblisu farra bakiya, du yam sax ci daw, waaye da cay boole di jooy. Ndax zintu makaatibi taduuru abada mubkiyatan man rabbahu lam yaabuda. Def naa xasiide yoo xam ne day jooyloo Iblis. Moo tax Iblis, Sëñ Tuubaa nee na day daw sama mbind mi. Haraba min sha'riya iblisul marid wa bi qasaidi yahtadil murid.
Kon xasida yooyu mu doon taggee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba egg ci ne wa bimtidaika arju haahuna wa gada fawzan wa ribhan wa ridwanan yuqarribuni wal amn min kulli shay'in dimnahu darar wa sitru wa nasr fi ahli wa fi watani. Képp koo xam ne dégg na loolu dana ko xam ci tagg la, ci laa yaakaare tey ak ëllëg fawzan wa ribhan, ak tuufu ak tonewu ak bénéfice, ndax inni bi matxi aayantu ribxi xataan wa nujxi ma al binaa. Kon loolu la inni bi matxi sama tagg yi aayantu ribxi laa jàkkaarloo ak sama tonewu, kon ci laa yaakaare fawzan wa ribhan wa ridwaanan nag ndeke ngërëmul Yàlla, ngërëmul Yàlla maa ngi ko ci yaakaar. Te ngërëmul Yàlla mooy li gën a kawe li nit di wut ci àdduna ak alaxira, ngërëmul Yàlla ci gën. Àjjana li muy neex neex ngërëmul Yàlla ko dàq, ngërëmul Yàlla mooy alfawdul azim. Te xasida day tax am ngërëmul Yàlla, ndax moom nee na Yàlla gërëm na ma, Rasulullaay gërëm na ma, ahlu badrin gërëm na ma, la ma bëggoon am naa ko. Radiya anillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suulu. Kon li ma bëggoon am naa ko, waaye ngërëmul Yàlla loolu nag da ko tabbal ci biir xasida yi. Kon maa ngi sàkku ci yow mu ne ngërëmul Yàlla fawzan wa ribhan wa ridwaanul xale wal amnu min kulli shay'in, al amn sécurité ci mépp mbir moo xam ne dim naxu darar, luñ nëbbe ci àll ba dugal cay tooke wala ay pexe laxas ko mu nekk luy lor, saa yu ñëwee wala lool xasida yi na signalé lool. Ginnaaw tubaab bi moo mën a def appareil boo xam ne boo ko rombee yor lu ñuy tere mu ne tiit xong ñu signalé ko, waree ni kii am na lu mu yor. Defe naa ñu miin tukki di jaar ci aéroport yi am na buntu yoo xam ne boo ca jaaree set wicc yoroo dara da ngay jaar jàll, waaye boo fa jaaree ak lu wët a jàll dana am làmp yu tàkk wane ni kii am na lu mu yor, moo ne nit a ko defar def ko ca nag. Kon nag wala am na min kulli shay'in dimnahu darar, moo tax ku yor lu ku ëmb luy lor jàpp ne mën nga koo tabbal xasida yee koy dagaas. Moo tax Sénégal waroon nañoo gërëm sëriñ bi ci xasaayid yi. Bari na lu fi ñëkk, lu fi tee am, bari na lu fi amul xasida yi. La ma waxoon mag ñi ci njëre bi, wal yi ngeen di dégg li ko fi tee agsi seen daaree kaamil ji xasida yi rek. Kon ndeke mooy kaaraange. Wala am na min kulli shay'in dimnahu darar wa sitru, ak ndimbal ak sutura fii ahli wa fii watani, sama ñoñ ji, sama njaboot ak sama réew. Kon sécuriser na njabootam ci xaside yi, waaye sécuriser na am réewam ci xaside yi. Moo tax tagg googu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di bind xasaayid yi ak xaside yi ni mu ko tuddee, nga xam ne waxuma taggee ni waaye turi ay xasiidaam, turi ay xasiidaam kenn mësu ko dégg ca baawoon. Te maanaam xaside gi nu mu ko tuddee, code baa ngi ci biir xaside gi. Marque bi moom dafa xam marque gi, maanaam li mu la signalé bu ne la mawaahibu nafia fii madai shafia, ci biir mawaahibu ngay fekk mu côté ko ci ismulahul azam. Mawaahibu côté wu bismil ilahi yan mu luhaayi bila manaahi wala intihaa. Nga xam ne waxtu wu ne dañuy tudde émergence, développement day am waxtu wu nekk di yokk sama mbir, du wàññi ko mukk. Nga ne waaw ki ndax day bàkku, mu ne hamdan li rabbi, xëy na mu rabbi xat ramma qalbi bil iqtidaa. Mais boo jàngee biir Mawaahibu Naafi' nag, lim la déele ci xasida gi moo ne ci biir code bi, mooy may Yàlla Mawaahibu Naafi' fii madaay Shaafi' ci tagg ak Shaafi' muy Rasulullah. Nga gis bu dee da ngaa bëgg wërsëg ne ko Mawaahibu Naafi' ma ne, bu dee da ngaa bëgg kaaraange ne ko Mawaahibu Naafi' ma ne, loo bëgg ci biir Biir rek Mawaahibu Naafi man na ko. Muqaddamatul Amdaax fi Mazaayal Miftaax, nga xam ne avant première lay nekk ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye xoola ba muy jeexal: malaktu bi rabbi muxjilal mawj wal yam bi madaxi lazi anta asal fulkikal xam. Amee naa ci sama borom. Xam nga boo dee malaktu bokkut ak malaktu. Malaktu bi rabbi, amee naa fa saa borom. Malaktu nag moome la naa. Malaktu xayral bashar maa la yazaalu min bushar, moomale naa ko. Léegi nag fee mu ne am naa ci tagg Rasulullaay loo xam ne ruus loo na duusi géej yi ak waamee taw yi. Loolu mu toll kon kenn xamu ko. Mu ne kon bu nee la Muqaddamatul Amdah, nga gis ni mu taggee yonent bi, nga xam ne boo ko waroon ci àdduna bi yépp doo dégg tagg ñu mel noonu. Boo demee ci xaside yi noonu muy mel tey, mu ne jaalibatul maraaxibi, jaalibatul maraaxibi, wuññi, bijji, xëcc, lugat, ñotti al maraaxibi fi aajilin ka aajilin lir raaxibi. Loolu gaa yi njëkk ñi xamuñu ko, xamuñu ko woon. Yàlla xam ne xamuñu ko. Jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin lir raaxibi, nga xam ne aji xemmeem ji daw jëm ci bëgg Yàlla ak bëgg lu baax, am na lu koy xëccal loola, muy xasidaam googu. Xasida googu yépp, waxuma la nga tàmbalee ko jàng ko, te xasida gis nga ni mu ko côté auzu billaahi mina shaytaani rajiim ak bismillaahi rahmaani rahiim ak loolu lépp ci biir li coow li di bari bari, code bi mu ci jàpp mooy xat xuttali bil alifil maxfiyi naylal maqaamaatil ula bi tay. Al alifil maxfi googu ci la ma Yàlla taxañale maqaamay gaa yi Yàlla yi bi tay nag ci lem. Léegi nag xasida gi nag ñëw di def nan, mu ne sama xasida gi, yow Yàlla, contrat bi ma ci bëgg mooy na nga ci yar képp ku koy jàngir Yàlla. Def ko jinaas bu neex: wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi. Ci sama xasida gii, wa bi kitaabati, sama xasida gii, rabbi yow Yàlla, rabbi yaral kulla mutaali'in, képp ku koy jàng li wajhi rabbi. Wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Muy xasida goo xam ne day tax a bëgg Yàlla, tax a bëgg sëñ bi, di xasida goo xam ne yonent bi di ciy bëgg, ndax wa bashirna bi nazmi afdal rasul. Waaye nag du ma nizaam ila sang yi sihaab, sama xasida gii na nga ko boole ca jëfi saxaaba yi ëllëg, na gaa yoo doon taxawee ëllëg di jihaad ca kanam Rasulullah, sama xasida jaalibatu gii na taxawee foofa. Kon xasida googu mu tudd jaalibatu maraaxib, mu am xasida gu mu tudd mafatihul bishri, mafatihul bishri wal amn wal jann fi salaati wa taslimi ala muqiimi sunna. Nga xam ne jamoo la, pluriel bi def miftaax, mu def mafatih jamoo, mafatihul bishri yi, miftaaxul bishri, caabi mbégte, wal amni ak sécurité, wal janna ak ajana, fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Te pourtant li ci gën a yéeme mooy xaside gi moom sëñ bi ci boppam dana Yàlla tudde ko mafatihul bishri, sammi hadal maktub mafatihul bishri. Yàlla tuddeel xaside gii mafatihul bishri. Muy xaside goo xam ne waxuma béréb bi ñu koy jànge, waxuma ki ko ubbi di ko xool rek, ndax sëñ Tuubaa nee na képp ku texe ku nekk am pas-pas, bu ubbee xasida di ko xool, lam koy jural mooy la ma góob ca tool yi ngëneel yaa ca am, yooya nga cay am yow. Xool gi rek, waxuma jàng de, xool gi rek, ndax xasida da ci am yoo xam ne ay suxuriat aw kutibat aw nudirat.
Xoolu woowu yiw ku ko faggul aw nit, fu ñu ko jànge, fu ñu ko binde, fu ñu ko xoole, mu làmbooloo. Waaye xaside yooyu muy jël ba tey, wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, defe naa ñëw na ñetti yoon ci biir xaside bi, ak fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, min qurrati a'yun. Léegi xoolal biir xaside googu moom it mu leeral ci biir xaside gi. Ma ngi ko taalif ca ramadaana jaksasin, ramadaana jaksasin, fukki fan yi mujj ci jaksas ci weeru koor 1323 la ko taalif ca gànnaar. Doy na ci kaaraange rek, doy na ci xéewal, ndax la tax defe naa bi muy taalif xaside gi am na lu ko naar yi waxoon ca gànnaar, mu jox leen xaside googu. Waaye baarakti li yaa rabbi fi xuruufi wa gayriha wa jutta bil maaruf. Yàlla barkeel na ci sama biir xaside yi, muy wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Lil Mustafa wajjahtu maa li qaada naf'an bila madaratin fan qaada. Xam nga jóg jëm ci dara ne ndégal ma jëm ci loola, far loola jëw jëm si ci yow, jëmale naa ci yonent bi njariñ yooyu, fegal na may lor. Léegi lor njariñ fu mu ne, au lieu mu naan na ñëw, njariñ ay daw ñëw. Naf'an bila madaratin fan qaada. Nga xam ne xasida googu dong fi de tey, bu fekkoon ni xamuñu dara ci Sëñ Tuubaa, mais ñu xam wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, xool ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee, ni mu ko tëggee, li mu wax ci xasida gi ak ni mu ci waxee boppam ak yim ci ñaan ci ku koy jàng. Mun na ala xaalisil xuruuf bi maa yafuuqu zan min maaruf. Kiy jàng xasida gi, yow Yàlla na nga ko defal lu kawe njort. Naka moomu xasida gi tënk ko ci ay ngëneel, mu nekk xasida goo xam ne dana dolli kaaraange, waaye dana dolli xéewal. Looloo tax na tagg yooyu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasaayitam yooyu, moo tax doole xasida yi, pression bi mu am di yëngal arash, ni ko waxee: ida katabtu i'tazza arshul baaqi wa sabbaxat malaa'iku tibaaq. Ihtizazul arsh, jayaalu aras ak yëngoom ci mbindum sëñ bi. Aras di jaayu ngir mbindam, malaaka sàbbaal ngir mbindam. Lu tax i'tizaz boobu di am? Lu tax tasbixul malaayika di am? Wa sabbaxat malaayika tibaaq. Waaye nag Iblis di làqu ci lëndëm. Nga xam ne Iblis moom bu aras di yëngu, malaaka yi di sabba, Iblis di yëngu, di làqutu. Waaye nag leeru araf yi mu doon bind nag di melax. Kon ndekee dimension bu waral na ida katabtu la wax, ihtazza arsul baqi, bu ma bind aras day yëngu. Loolu du ca yam. Xaside yi nii mu duyoo ci xol yii, noonu la feese ci saalixuun yi, gaa yu baax. Waaye xoolal ba muy ñaan boromam: waccal kitaabati ka kullu mursalin yaa man wahabta lii ujura rusuli. Noo koy déggee? Waccal kitaabati ka kullu mursalin, mursalun yi dañ leen a yónni ñëw remplir ay mission. Lu tax ñu ne al ulama warasatul anbiya? Bu ñëwee ngir saxal liñ fi bàyyi woon, ñoom la ñu nekk warasatul al ulama warasatul anbiya. Boroom xam-xam yi ñoo doon yonent du yii ma gis nii de, sama man moom bokkuma ci yooyu rans, waaye ñii ñu jàppee borom xam-xam xuloo rek la ñuy def ak eñaane lii Sëñ Tuubaa mu waa këram yi. Daanaka koo ci gis fi ne mi ngi bëgg a dee. Tey na wax aaya bu jub sax, aaya bu ñu waxu bu yéefar murid la koy sànni. Ñooñu waxuma ñooñu man. Xam nga boroom xam-xam bu amul daraja ak ku mën a tooñ te moo doole ak ku tabe te yoroo xaalis, ñii ñoo gën a sonn ci àdduna. Ndax la ngay bëgg a joxe te doo yor ñaar dërëm, mën a tooñ ba noppi te moo doole, xam nga ci xel ngay dëkk. Ñu jaawale barke bi Sëñ Tuubaa di def ci ñoñam ñi ko topp akum njàng.
Seex yi Sëñ Tuubaa yi am nañu jàng ba giijal, waaye bu dee njàngum sëyir am na ci ñoo xam ne jàngul. Te moo ne mbooloo ma leen topp dañuy boole jàng am xam-xam di liggéey di leen jox lu leen ñaanal mu dal leen. Barke boobee nag ku ko wute wut fañ ko wute woon mënoo ko lijjanti ba am ko fi. Yooyu nag la ñuy jaawale. Ko defee boo séenee kuy xëyal sëñ jiw baa muy gontal sëñ jiw baa muy woo sant sëñ jiw nga naan loolu araam ak dañoo war a nanga, fekk yow nii ñu koy def lañ la mënta def ndax da ngaa mun maam ju ko defoon. Yëf yi dafa mën a simple. Bu la wóoree ne sa maam bokk ci woon na nga sérieux jéem a bokk ci rang gi bañ a perte yow na sa maam perte moo gën di, ndax moom mënoo fexe ba ku Sëñ Tuubaa gërëm ba dinay tukki mënoo fexe ba ngeen tolloo. Ngërëmul Yàlla du caaxaan. Ki jaay këram, jaay dëkkam, jaay bànneex, am na ci mag ñooñu dañoo bàyyi woon seeni soxna, ñii ñu nangu seeni soxna, ñii ñu nangu seeni tool, xañ leen lépp, ñu dem fekki Sëñ Tuubaa ba ngoor fa ba mu fees dellu si Sëñ Tuubaa. Nga jàpp ne ay pexe mën naa tax dara sotti. Ñu bëgg a dëwee ndaw ñu bari di leen retourner. Lan moo gën a baax li jataay bii bañ fi toogee ba léegi du jata kenn mënu fee mooy Yàlla, ndax mënoo fee jëw, mënoo fee waxu safaan, dañuy teewlu waxtu wu ne di dégg Yàlla. Loolu moo tax jëmmi xaside yi li muy def ci jamono bii di yar aw nit tey jii sayqu murabbin aw sayqu muraqin moo ko mënoon def. Waaye nag ndokk bam ne kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin wa yahubul maqaam, sama xaside yi taxawee na taxawaayu sayqu tarqiya ak sayqu tarbiya, di yéegal nit di ko defar. Kon bokkuñu. Tarqiya defar nit ba yéege ko, tarbiya tazkiya ko, tàggat ko, taqale ko uyubu nafs. Mbokk yi, ñaata nit nga xam ñu xasida defar? Bari na ndaw ñoo xam ne seeni waajur sax mënuñu woon a am ñu teg seen jëbi ci suuf julli. Del julli lañ leen daan wax, bu ñuy julli tamit ñu romb bàyyi paa bi baa ñu dem terrain ba jóge fa ñibbi seen seenu kiloot xappoos ndox ñuy julli, xamuñu luy julli. Waaye tey jii ñooy jóg fajar di jàng xasiida, dem di liggéeyi, ëpp ab yar, te boo leen laajee ku leen ko def xasiida tax. Kon xasiida dafa taxawee maqaama cheikhu tarqiya. Am na feneen foofu sax dane kitaabati faaxat shuyuuxu tarbiya wa kulla xayrin wa shuyuuxu tarqiya, kawe na leen safar. Kon xasiida gis nga ni muy defare. Bokk na ca it bëgg gi ko Sëñ Tuubaa bëggoon. Sëñ Tuubaa daf daan tàggoog sagoom sax ci xasaayid yi. Benn moom mu bind ko ba noppi, li ko ci Yàlla dikkee ci ay ngëneel mu jàmb ko, naan ko wala mu gas ko suul. Bari na lu ci feeñ ban gis ko, te am na lu feeñu loo xam ne moo ko ëpp. Maa ngi mbind moo xam ne ci waa sëñ Abdou Karim Touré la jóge. Sëñ Touba moo ko mas a woo ci njéeréem, yóbbu ko ci benn néeg. Nee na damaa romb guddi la ko sëñ bi gis, na ko kii kan la, mu ne ko Abdou Karim. Mu woo ko ci benn néeg ci njéeréem, won ko néeg boo xam dafa fees dell ki téere. Sëñ Touba na ko lii lu mu ne ko day nuru ay téere. Mu ne ko haagada, loolu mooy tontu li. Daan na ko lii lenn la ci li ma taalifoon ci géej gi, lenn la ci li ma taalifoon ci géej gi. Daan na ko am na ci xasida yoo xam ne dikkut, ndax bi ma ci noppee jinne yi ak malaayika yi dañu ko àbb di ko barkeeloo, te bala ñu ko delloo si di yowmal xiyaama. Ca la ko laaje ndax xam nga xasida gi ñu tuddee Fulkul Mashhur. Kon am na ci xasida yoo xam ne feeñul, am na yoo xam ne da daan gaslu am yeer mu xóot sottali ko ci comme teen. Loolu sëñ Moustapha Xasaayid waxaat na ma, dama da daan gas lu guddi yeer mu mag, bu ko gasee roñ yu xasida yi def ci na suulal. Ana yooye ku ko gis, ak yi nga xam ne dañ koo tere keneen di ko gis. Xasida yooyu mu doon taalif nag, même jihaad ji mu doon jihaad yorutoon benn gànnaay, waaye xasida yi moo doonoon gànnaayam. Defe naa wax na ko ci li maaxin bashir yamini ala al aadaai sayfun muhannadun fa man lam yusalim nii yamut wa huwa du. Sama ndeyjoor bi dafa mel ni jaasi.
Ku ma jàmmalut da nga faatu, da nga am kersa. Waaye mu jël xasida yi nag ngir lépp yiw yi daje ci moom, mu di ko def addiye, di ko jox Rasulullah, ak bor boo xam ne da koy faye yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye nag loo xam ne du bor, du addiye, waaye da koy coobarew. Fi ne liñ naan jaayante, Sëñ Tuubaa da ko daan def ci xasida yi. Jaayante naa lil Mustafa al karimi fi kulli sano alayya am daaxun tura mustahsana. Warlu naa, jaayante naa, at mu jot danaa tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam xasida yu jekk. Waaye warlu naa nag at mu jot ma jaayante addiye joo xam ne ay tagg lay doon. Ala man alayya wa lastu sadih lahu kulla aamin hadaya madih. Di ko tagg ci at mu jot ma jaayante tagg ko. Muy liggéey bu ñoŋ, di liggéey boo xam ne mësee su ta dégg ku bind lu toll ni lim bind, ak ku binde lim binde, ak ku binde fa mu binde. La ma waxoon bis ci njaareem maam Cerno borom Daarul Muxti, fekk boobu dañuy jàng xasida yi, borom daaru tàggoog sagoom. Sëñ bi ne ko neexitu baatu kuy jàng wala dégg na arab yi way ki muy jàng la daaneel. Ne ko danaa la ci wax lu gën a yéeme. Ne ko wax jii de ki ko doon wax fam ko doon waxe, kun fa yóbbu woon ku dul sa waa ji doon ko ne am na lu muy wax lu ko fay jële lay doon, waaye du mel nii. Te moom moo waxal boppam ne ci tagg rasulullahi dem naa ba raw ci Kaab ibn Zuhayr mi ak Hasan ibn Sabit. Raditu an il baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawastu Kaaban wa Hasana. Loolu moo waral Yàlla jiital ko ci mboolem ñiy tagg rasulullahi, mboolem ñiy liggéey rasulullahi. Xaddamani llahu ala alxuddaami bil muntaqa al musabit al aqdaam. Yàlla ko jiital. Mulkul Ali al baaqi al xadim jaalani asna al xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fi xidami. Kon moo jiitu ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci coono yam ko daan tagge ak wéet gam ko daan tagge. Moo tax dimension boobu am ndaax yooyu tagg, tagg gim tagg yonent bi, rëy gim rëy, muy liggéey bi ko Yàlla fayee tey ci xasaayid yi. Nga xam ne kenn ku xam xasida yi Sëñ Tuubaa taalif, ku ko xam amut, ku xam yépp amut. Kenn personne, kenn du fi mën a wax ba ne sëñ diw wala bàyyi diw xam na yépp ak am na yépp, doo ko dégg. Kenn amul yépp, kenn xamul yépp, kenn mënul yépp it. Turi xasidaam yépp, turi xasida yi sax ku man yépp amul. Te xasida yi mooy loo xam ne loo ci mën a mokkal, mën a ñàngal, mën a ñàngal, gone gu ndaw toog sa wet léegi tari goo xamul. Jamoo moom bu amee nga xam ne gaa ñi mën nañoo enregistré, mën a mokkal. Léegi-léeg nga wax bayit woo xam ne nit ñi boo ko sànni woon di leen ko laaj, am na ñooñ mën nañ koo seet 2 at, 3 at duñu xam xasida gëm ni. Te Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari dane ko sa wenn bayit wu nekk gëlëm loon aarifuuna billahi, fa fi kulli baytin min nidaamika ibra biha yahuru al-aarif al-mutabassir. Léegi jàng ko lan lay def nit. Wajal tawaalifi bil muxtaari sayidina, aw wajal tawaalifi bil muxtaari junnata kulla qaari'in ani naar. Xasida yi day dox diggante nit ak sawara. Xasida day dox diggante nit ak sawara. Wajal tawaalifi bil muxtaari, defal sama xasida yii ma taalif jëme ko ci junnata kulla qaari ani naar, mu nekk pakku képp ku koy jàng ci sawara. Kon dégg nga jàng gi lim lay dimbalee. Waaye nag qiraatuha majjun wa nuurun wa rifatun wa jalbu mun a daare naxma zawaid. Jàng ko leer la, jàng xasida leer la, tedd nga la ak yëkkatiku la, waaye day bijji yiwu tey ak ëllëg. Mooy yóbbal bi gën a neex ci yóbbaloo ko. Kon jàng xasida dana dox diggante nit ak sawara. Doon ko ne réew mi moom nunguwuñ ko mën a yóbboo àjjana, nunguwuñ lu mën a yóbboo àjjana. Sawara mooy li leen neex. Kan moo ñàkk fayda ñaari kër fi am, àjjana ak sawara? Nga tippoo sawara boo ko wax na ko sawara ma di la fekk ci li nga ne. Sama xele ci du ne sax maa dul yor boobu programme. Ànd ak Sëñ Tuubaa di jéem a am programme boobu laa du def. Ginnaaw gis naa lim bind.
Ku ne nangu na ne Iblis day yóbboo sawara moom. Fa bi izzatika la aghwiyannahum ajmain. Waaye giñul Yàlla la ngay xool. Fal xaq wal xaq aqul la am la anna jahannam minka wa min tabi'aka minhum ajmain. Giñ naa ci dëgg, maay boroom dëgg, danaa feesal sawara yi sa kaw ak képp ku la topp. Pourtant Iblis bona tax ku ko topp dem sawara, te man na maa waat ci Yàlla lu Iblis toll la ci bon, baaxul Sëñ Tuubaa gi raw na ko. Kon nu mën a yóbboo ngir bonam nga rek fee, Sëñ Tuubaa mën naa yóbboo ngir baaxam ngee. Ndax Iblis moom daa bon di tooñ, Sëñ Tuubaa mos a tooñ suñu borom. Kon boo nungoo ne bon mën naa tax a topp ko bon, mën naa tax a dem sawara, lu tax nungu woo topp ko baax mën naa tax a dem àjjana? Am xel nit day am xel muy xelam, te mënoo fexe moom ba dindi ne Iblis ko topp dem sawara, ndax Yàlla ko wax ci Alxuraan. Moom it nee na dinaa fexe ba daw yee gaay yëpp. Kon ki dox si digganteeg moom ba ne Yàlla jàkkaarloog moom, da ngaa war a xam na ngay toppee ci loola. Kon xasida day maye loola. Bokk na ci xasida dafay defar si jikko. Xam nga ñaar dafa bokkul, ne ci sëñ bi ak sëñ bi ne ci yow. Boo nekkee ci sëñ bi, oto yu rafet yeeg, mbubb yeeg, xogguliku yeeg, wata yeeg, jongama yeeg, foo jëm ñu naan yaaram, yooyu yëpp mën naa ne, ndax yaa ne ci sëñ bi. Sëñ bi moom géej la ko dugg tooy, mais taxut amul jën de. Bu sëñ bi nekkee ci yow nag sa jikko yu baax, feek yaa ngi iñaan, di seet koy bañ, di rëy, bëgg alal, tayeel, xatub xol, amoo goo ci Sëñ Tuubaa tus. Sëñ Tuubaa comme ne ci yow da ngay defaru. Kon ñaar la, ne ci sëñ bi ak sëñ bi ne ci yow. Boo nekkee ci sëñ bi moom, Gana Messere ngi ñëw ñu kar ko. Léegi-léegi nit dawal otoom ñëw na ko addi Sëñ Tuubaa, wala léegi-léegi nit na ko jox naa la kër gii, nit seen ko tëdd di jooy, loolu lépp da ngaa ne ci sëñ bi de. Bokkul ak nag sëñ bi ne ci yow. Sëñ bi moom bu nekkee ci yow sa jikkooy jag, feeg yaa ngi tëdd guddi di xalaat koy bañ ak koy een ak koy iñaane ak kàccoor gu ne sa xol, yëgal ne sëñ bi ñëwagul moom. Ah, bés bañ na ko ba examen bi, yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim, xol bu set boo xam ne dañ koy ixtibaar, natt ko ba mu set, dara du ci nekk ci ay axyaar, nga door a jàll. Moo tax xasida nag di la dimbali, yusaffi fuaadan araahu l adaa wa yeglu salaa wa zalaamu tumuux. Xol bu lëndëm boo xam ne borom dafa boole bon ak kiñaan ak gaaw a een, xasida boo koy jàng daf koy xiis ni am xacc di def di xiis xumaag muy rot, noonu la xasida def xol. Mooy waral nga gis ku mënoon a mer loo ko mu ne baal naa la, ku nayoon lu mu am joxe, koo xam dafa tayeloon am cawarte bëgg àdduna ak alal te loo wax mën a muñ, xasida da koy defar. Kon yu safi fu aadan araahul ada, xol bu xumaag nag mooy yées te xasida da koy raxas. Kon boo yëgee ne yaa ngi jéggi ay jéego yi jikkoo rek, yaa ngi defar. Waaye lépp lu lay tax a gis sa bopp wala mu jàpp ne yaa gën kenn, defaroo ko. Sëñ Tuubaa moo ne, Sëñ Tuubaa moo ne ci yaa saaxi, xasida gu tudd yaa saaxi kun sa shixeeri, ca la Sëñ Tuubaa di waxee ne in tahju annaka zu fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ay insanin faalam bi annaka du Jahlin wa du safahin wa jaaka al ujub wa siraati sheytaan. Nee na saa yoo jàppee ne yaa gën kenn te jéggeegoo siraat, saa yoo jàppee ne yaa gën kenn te jéggeegoo siraat, xamal ne ab dof nga, xamal ne ku réer nga, ab jay dikkal na la. Sëñ Tuubaa ko wax de. Tudd naa la xasida gi yaa saaxi la tudd, tudd naa la bayit yi. Kon ndeke waroo def ci sa xol ne am naa wata diw amu ko maa ko gën, am naa mbubb diw amu ko maa ko gën, am naa nangam diw amu ko maa ko gën. Sëñ Tuubaa nee na déedéet. Sëñ Tuubaa nee na feneen, fala tazumma wala tamdax fatan abada qabla imtixaani kama qad jaa fil masal, inna rijala sanadiqun mughaffalatun miftaaxi bi imtixaanin famtaxin. Nee na bul tagg nit ngir melow saayiram, bul xas nit ngir melow saayiram. Bala ngaa tagg nit wala nga seet nga tagg ko wala nga xas ko, na nga ko jarabu. Góor Yàlla yëpp waxaane lañ caabi ja mooy natt ko. Sëñ Tuubaa nee na ko boo leen gisoon nit mu yor peru kurusam, bu waddalee meew di toq, ngeen seen ko mu lalub daram ci asamaan si di wëndeelu, bu leen ko roy, bu leen ko topp te xamoo leen nu mu defee ndigalul Yàlla yi. Bu nekkee ca ndigali Yàlla yi waajaa ngoog, bu ca nekkul du waaja. Kon lii tax sa jikko baax mooy xasida. Nit bu saxee ci def lu baax.
Peinture bii ñuy peinture miir bi da ko fekkoon mu ñuul wala mu fekkoon ko nangam, mais bi nga ci laalee peinture bi da ko changé. Nit ki bu dee jàng xasiida mooy mi ngi def zikr, mi ngi def lu baax, dafa war a changé jikkoom, defar ko. Waaye boo yëgul ne yaa ngi dox, du la jariñ dara. Bokk na ca xasiida yi nga di ko settantal te di ko teeylu. Fi ne bari na ñoo xam ne li leen tee ab li ñuy wut mooy dañuy jaawale mot de passe yi. Xasida dañ koy teeylu di ko settantal. Jalibatul muraqib mooy lan? Damay jàng jalibatul muraqib, loolu ku ko wax, ku bind jalibatul muraqib? Jalibatul muraqib ku bind wala jëwartu? Ku bind jëwartu? Jëwartu Sëñ Tuubaa bindu ko. Léegi nag loolu da nga ko war a teeylu di ko settantal. Benn baat bi nga settantal, xam nga alqiraatu maa tadabburil maani, di jàng di settantal maanaa yi moo gën jàng lu baree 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 bare bari te fekk settantaloo ko. Te wallahi li ma sëñ Ahmadou Kara Mbacké, sëñ Modou Kara Noreyni di wax ne xasiida lëm ëpp na ci yitte, wenn bayitam doy na baa wenn araf. Xam nga loolu pas-pas la, wenn araf. Kon loolu li koy jàngale ak li koy wone mooy xasiida yi. Te moom lu mu mas a def, même ba mu nekkee ca nasaraan yay, xasidaam yi moo kawe ab arme. Jërëjëf, ñoo ngi dalal sëñ Abdou Fall moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ab soldaar moom maaj rek ko war, maaj bu gisee général ngay maaj maaj rek. Fall, noo ngi lay ziyaara bu baax, di la jox sa wàccuwaay, ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal la te wéral la. Kon jëmmi xasiida defar gi muy defar nit. Tey jii boo demoon damaa bëgg cere, man de damaa bëgg cere, ñu ne la ab tool a ngi nii, ruujal farul Yàlla si taw nga tàmbali bay. Ak man de damaa bëgg cere, ñu ne la dàgga jaa ngi nii de, demal bojj. Ak man de damaa bëgg cere, ñu ne la cere yu ba taboor a ngi nii ju noppi, ñëwal sif sam ñeex te xéwloo lu gën a gaaw. Moo ne bay gaag lépp cere rek lañ. Kon ndake waj al tawassuli liman yad'u bihi saadata daarayni wax fi li bihi wali yajut wali la si daani li nazmihi bil amn wa ridwaan. Képp koo xam ne sama tawassul yii ma def ci lay ñaan, nga xam ne kon def nangu nañ ko ba noppi, léegi dalaa yóbbaale géew. Yow boo fekkee li sëñ bi ñaan Yàlla nangu ko ba noppi, boo ca dee ñaan ca biir loola ngay tàbbi. Kon xasiidaa ngi noonu, nañ defar, na fexe ba defar suñuy jikko, defar suñuy melo, jëlee ñu ci ak suufe, yóbbu ñu ci ak kawe. Waaye nit ki bu mu gis boppam, falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu man ihtada. Nit warut a fëgg dënnam na man nangam. Sénégal rek nga gis réew moo xam ne ku mu neex bàkku, man naa nangam ak danaa def nangam ak loolu lépp garaawul. Sëñ Sambay rahmatullah alayhi, Yàlla doon leer, nee na boo xëyee jommi dajeeg junne ju mag, koo mën a dajee la dootoo jommi.
Jommi nga ba noppi. Sëñ Tuubaa boo ko xasee am, maanaam daa amatul ku la mën a wax dara dara lu lay jommal, surtout yii ñi koy wax. Yow dara sa daray njariñ de, gis nga ki man day dem dellu si jariñ ñëpp, mooy ni Sëñ Tuubaa def. Sëñ Tuubaa bindut xasida goo xam danaan gii na ko doomam di jàng, waaye bu ko taalibe jàng. Xasida yi ñëpp a ko bokk, xoola kooku baax ak li ci ne ci ngëneel. Te ku dul moom turu Yàlla woo xam secret bi da nga koy nëbb. Fi da ngay dégg la yor naa turu Yàlla de, maa ngi kimiyaaw saada maratibul xams wala nangam, nga xam ne waaye nag code bi la sëñ diw nee na moom xam naa danañ ci waxtaan, jeex na pare na ci. Sëñ bi nag code yooyu ngay nëbb yow lay jël def ko ci xasaa yi di gone yi di ko jàng. Moo tax gone yi gaaw a yëg ya gaa yi daan nëbb di ko ñàngal dëkk ak dëkk, wala nga ñëw bàyyil nit ay tool 4 at nekkul surgaam mu door laa jox turu Yàlla yi, moom la sëñ bi def ci xasaa yi. Waaye lu ko jur nafaxta nii fan fex bi Yàlla, Yàlla jariñ nga moom ba nopp, jariñal ci man njaboot gi, wan fex bi Yàlla wara, jariñal ci man bindee fii. Googu baax ku am baax gu tol noonu. Waaye am naa xar baax sàngam ak réew moo xam ne boo xëyee suba ba ngoon ku ne baatin ngay wone te bëgg xaalis dong nag ci la tege. Bul jàpp bu la ci dara yéem xaalis dong, publicité wul ngir dara lu muy alal, parce que yaa ngi wut koo nax. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na woon nag xaside yii nag boo leen ko dee jàng dana leen eggale ci Yàlla ci lu ay xalawaat. Tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abga kama axna. Kon xasidaa ngoog nañ ko fonk te di ko def na ko sëñ Moustapha Saliou waxoon. Sëñ Moustapha Saliou dane woon xasida dañ koy wutal waxtu, wutal ko béréb, boo noppee liggéey. Wutal ko waxtu, wutal ko béréb. Xasida guddi guddi ak bëccëg ak lépp lañ koy jàng, waaye am na waxtu yu gën a neex de. Nelaw yi ngay wàññi boo bëggee mokkal, nelaw yi ngay wàññi. Nga bub téere, am na ñoo xam ne mën nañoo xëye ab sindidi suba ba ngoon du jeex, ndax sindidi bi doxul seen diggante ak waxtaan. Te seetlul booy woote téléphone ba nit di wax da nga naan ko nii, mun a may ko, may ko day wuyu, may ko day wuyu. Sa benn waay boo jokkool may ko day wuyu. Ngay jokkook Yàlla nag ak sëñ Tuubaa di jàkkook Rasulullaay, man koo dog wax waxi caaxaan dellusiwaat moo la fay xaar. Te sëñ Tuubaa nee na man Yàlla ak Rasulullaay laa jokkool, connecté naa te du ma déconnecté. Ila ilahi la xad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu. Te booy wuyu téléphone bu nit ah sa waay gis nga sax bañ na ko ba bu la nit ki rombee ah da ngay wuyu, kon moo noppee siyaar. Mais kii jàng xasida moom ñeme na koo dagg moom. Sa waay yaa ngi ci de, waaw naka nga ne ko waaw maa ngi ci de, nangam nangam. Nga tàmbali fii bu ñu waxee ci làmb ji nga wax ci ngunum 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 ngunum, waxee ci politique bi nga wax ci ngunum ngunum ngunum. Moo lu tee nga bàyyi kon ba suuf sedd guy ba nit ñi nelaw nga ne ñokket. Dégg picc yéeg dëkk bi di riir, nga daal di njàpp sa njàpp mu sell, julli ñaar ak jublu penku, yor sa xasida gi nga def ab dog ak yi ngay mokkal bokkut. Dënn bi daa war a fees dell ak xasida. Féete woon naa Taysiir mooy sama fas, féete woon naa Muqaddimaat mooy sama fas, féete woon naa Bichri mooy sama fas, waaye nag damay am yépp. Jërëjëf, damay am yépp. Am gii am gii ku ci nekk nga fexe ba boo doon wenn bayit ngay jël par bésit, bët bu set nga xam aw bayit, weer wu ne nga am fanweeri bayit. Loolu bu yàggee da nga giijal. Te ku ca nekkit ba di ko def nga boole ca nag am yéene ju sell, am pas-pas, amuk dogu, xam fa nga jëm. Ku ko def nii da nga egg ci fa nga bëgg a yegg, te la ngay wut lépp da nga ko am. Tan dalal sunu xel ci sëriñ bi. Sëñ Muntaxa nee na, sëñ Muntaxa nee na ki bon sax ki baax mënu koo yàq, waxuma la ki yàqu. Aleykum salaam wa rahmatullah. Aleykum salaam. Waaw. Walay sa Mbakke, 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 sëñ maa loo balay si Mbakke, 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 Mbakke.
Jërëjëf. Kon nu dalal Cheikh Abdourahim. Moom it moom sëñ Ahmed moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Xaadimu Rasul waliyu Kajoor, mu ne ak Bawal ak Siin ak fépp rekk day loolu la maamam daan wax. Sëñ bi noo ngi lay ziyaara bu baax Mbakke, di la dalal ci jataay bi tey jéggulu it bu baax a baax. Kon xasida goo féetewoo nga féetewoo ko mu nekk sab dog, waaye nag ngay fexe bay mokkal. Mokkal xasida lu am solo la. Boo xasee diis ci xasida, boo ci xasee diis yu bari doo ko faale. Yu bari doo ko faale mooy ay tëkkoog ay xocc xoccal ak yooyu sax ay reel lay jàppe. Ndax xërëba ndax nafar xasaayidi lain wal xiyal mughniyatun anil xisaabi wal kiyal. Ay pexe moom ak yooyu moom boo yambaree nag, boo nekkee ci yëf yi te am yambar mënta weesu ne ci xasida yi di jéggi-jéggi sur na xasida boo dégg dem ca fu la fekk nga yorub doll ñu naan diw xasida, te bu ngelaw jógee sax fël la nga jaaxal. Loolu dara àdduna yor daa war a dëgër këng, ndax affrontement bi il faut que nga dëgër. Loolu nag li koy maye mooy ne ci xasida yi ba ne kekk rek, ñemee mokkal, ñenee xam kii xam ko baax. Réew mi li fi ne ci ay yëf boo belendewul ci xasida yi du sotti, mais boo ci belende woo nag day mel ni taw buy sotti ko ci doju dënn rek. Waaye ne ci bët bu set ñu naan diw xasida te dara, loolu yeddeel lay jur. Danga ciy nekk rek lu nekk fu ne ak nu ne am na. Xasida yi ni nga koy jàngee mu lay yéege, kaaraange ga noonu la nekke, leneen noonu la nekke, leneen noonu la nekke, leneen la nekke. Dafa aju nag ci pas-pasu gëm gi ak wóolu gi ak bañ koo defee rek jàpp ne lu xew la lu ñuy def rek nga ne man xasida lay dund. Déedéet, li ma wax rek na yokk sa taalibe, yokk sa pas-pas, yokk sa dundin, te nga bañ a ñoddi lu newul ci yow dara jeeg. Maanaam Yàlla kenn du ko foyee, te réew mi dañoo ñemee foyee Yàlla. Da lay wóor ne maqaam mi amoo ko ba noppi di ko woote, te ñu ko am sax ñoom duñ ko woote. Xool, defe naa kenn gisagul Sëñ Tuubaa di bind naan xut bu nangam ak xaw su nangam ak, te maqaamay góor Yàlla yépp buñ ko dajalee li ñuy puukare woo Sëñ Tuubaa da koy maye. Daraja yoo seet ci gaay Yàlla yi ba ne daraja ji diw am na ko, Sëñ Tuubaa day jël daraja ju rafaatale ko kenn ci ñi mu àndal. Te asaraar yépp boo ko doon li ko benn naar doon wax ne Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne moo donn mbóoti gaay yi baax yi ba noppi donn xam-xami gaay yu baax yi. Kon nañ pas-pas yooyu nañ ko dolli, jàpp ci sunu taalibe gi. Sëñ Muntaxa li mu wax moom li ma waxoon léegi mooy dal na am xel, mooy kii defaru sax mënta yàq li Sëñ Tuubaa def, waxuma ki yàqu te bëgg a yàqu, mënu ci dara. Sëñ Tuubaa nee na woon jihaadiyan qawma wa bay'i rabiha wali siwaay kulla kalbin nabaxa. Jihaadiyan qada, sama jihaad jeex na, la ma doon jaay jar na, xaj bu taxaw fee di bawit du ma la faale. Mbéf mbéfi gaa yi jërul faale, ndax sëñ bi ko waxoon wali siwaay kulla kalbin nabaxa. Kon nag maa ngi leen di sant ci jataay bi, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla sunu pas-pas ci sëriñ bi gën di yokk, sëñ bi dinu gën a nargan ci boppam. Loolu sëñ Muntaxa moo ma ko waxoon ci Tuuba daaw, ren jii dama ko fàttaliwaat bi ma koy siyaare bis ni suba la woon talaata, ma dem di ko siyaare waat, dama ko fàttali ne ko la nga nu ñaanaloon mooy sëñ bi gën ñoo nargan ci boppam. Man sakk ci sëñ bi moo ma neex, loo ci gën a sakk, loo gën a sakk, gën a satis, gën a rokosu ci sëñ Tuubaa mu gën a baax. Sëñ bi danga cee war a sakk ba yëg ne danga cee sakk. Loola mooy du yàq sab yar, du yàq sa taalibe, du yàq sa jëf, mais sëñ bi jaral la. Te ginnaaw ki yorul dara moo mën a wonewu sàkkaama ki yor dara ba fees del. Sëñ Abdourahim mii ñu dendal maamam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, gaa yi di bind ku ci bindagul li mu wax, xat baana lil xalq maal nilnaahu min sharafin Man yatina yahwi anwaaran wa asrara wa man kaana murida min talamisina kafaw rabbul anama aara wa naara. Sëñ Baara moo wax ne mbindee fi Yàlla yi xam na lan ma li ne fi man ci ay leer ak i bóot. Ku ñëw fi man dinaa la duyal mbóotum Yàlla ak leeru Yàlla ba mu fees dell. Ku doon sama taalibe doo dem sawara, doo am gàcc. Ko ngemee gën a garanté loolu te teewul ba muy jaayante dafa jaay sëñ Tuubaa léppam. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine maami Sëñ Abdu mii nga xam ne moo nu woon aw yoon, lu ne gis na ko, lu ne dégg na ko, waaye lam jàpp la jàpp rek. Waaye xoolal ngeme engagement gi mu ngeme engagement ba wax ne yowmal xiyaam bu ñu fa demee ba ku seen ndeyam daw, ku seen baayam daw, ba koo ne yow mu ne du man, ku ne ma yow ma ne mën a fal. Te lu ko ko may tudd Yàlla, liggéeyal sëñ Tuuba, lu mu am joxe. Sikrul ilaahi la sax yendoo liggéey joxe ko, ci lii la jaar ba ñu xëy bàddal ko Cheikh Ibra Fall. Amaana waaye di ko jeex ci téere ba jamono. Allahu akbar, Yàlla noppi na Cheikh Ibra Fall, ëllëg la ñuy xam mbiram. Buur Yàlla moo xarale wala yafalu maa yashaa. Cheikh Ibra Fall ëllëg la ñuy door a xam lan mooy maqaamam. Lu mu am jox na ko sëñ Tuuba, nu mu mel sëñ Tuuba la, léppam di Sëriñ Tuuba. Tey jii wane na yoon woowu. Kon jataay bii jataay bu sant Yàlla la. Cheikh Ibrahima Fall a ngi fi, Serigne Touba ngi fi, nuy waxtaane xasaayid yi. Kon alhamdulillah, yal na Yàlla nangu liggéey bi te gërëm ko. Maa ngi balu ñëpp àq, nanu ñëpp baal àq, ndax ab jataay boo ca toogee lii ñu nettali barki démb ci sëñ Maam Mor Mbakkeem sëñ Fadilu mi wàcc, Yàlla na ko Yàlla dolli ay ngërëmam. Tam wax na dafa gént, moom sëñ Maam Mor ku baax la woon, ku mën a jaamu Yàlla la woon, ku bëggoon Alxuraan la woon, ku dëggu la woon. Cër bi ñu ko féetale woon benn cër melu ni mooy mu féete woo daara yi, tabax juma, bind ay kaamil, di jaamu Yàlla, te kenn mësu koo dégg mu jàmbat baa mu waxu safaan. Bëgg ñooñ Alxuraan, ñooñ Alxuraan ñëpp bëgg ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne sama njaboot ci kaw suuf mooy ñooñ Alxuraan, ku leen teral Yàlla teral leen, ku leen béccingal Yàlla béccingal leen. Muy doomi sëñ Fallu ba noppi féete woo woon Alxuraan, ba noppi ak taalibe mel ni mel. Gis nga image boo xam ne bi muy waaxu di wut si sëñ Abdul Fatah, bi mu ko séenee dane sëñ Fallu ngi ñëw, sëñ Fallu agsi na. Moom nee na moo gént sëñ Touba ne ko neel fere yi yëngu bi bari na. Avant muy wàcc barki dem dafa gént sëñ Touba, sëñ Touba ne ko neel fere yi yëngu bi bari na, waaye ku dugg bàmmeel dana xam ne Yàlla fo foluwul te man mii foowuma foofaluwuma. Bokk yi, ki wax loolu ak kim doon ak lim gént bi mu ko waxee ak bi mu ñibbee ni mu jegee, ci ngay xam ne sëñ Touba folu fowut fa foluwut. Kon nekk ca yoon wa rek mooy njariñ li, xam sa boppit mooy warteef ja, am ca yitte ngir mën a jariñ. Te képp kuy def ku ne ee nga gestu soo doxin dana dëng te doo gaaw a yegg. Bu la wóoree ne nee nga nikk sëñ Tuubaa daal la sëñ Fallu waxoon, na ko nikk, na ko nankutum, na ko katiw, na ko tarawliis, bul gestu. Lu gën a wóor lii nu ne gisuma ko. Mag ñi mënuñu leen a jot, mënuñu leen a séen, la tax ñu jaayoon seen lépp jox ko sëñ Tuubaa, loolu mooy dëgg. Kon lii ñu ci barkeeloo noonu, yeneen yi xew suñ yoon mën na caa bañ a nekk, waaye nañ fexe daal ba sax ci ak taalibe te sax ci ndigal, te lépp luy tax ak taalibe rafet ñu di ko def, dana nu may saadatu daara yi, dana taxi li ñuy wut yépp ñu am ko. Kon maa ngi wàcc sama kàddu ci jataay bi, di jéggulu sunu kilifa yi bokk ak ñun jataay bi. Xaj na yeneen i yitte ak yeneen i béréb yu nu nuy xaare ne kon daanu gën a yaatal jataay bi. Ku dégg loo xam ne ci waxtaan wi ak njuumte la it, maa ngi koy tuub di ko jégglu. Lu ciy njariñ Yàlla na ko Yàlla boole def nu dëgg dëgg taalibe Serigne Touba, nargan ñu ci boppam ci barke Xaadimu Rasuul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.